Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. La xawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaar bu baax, di leen bal ak di leen bal ak it, di leen dalalaat jàmm ci sunu émission bii di anniversaire Alquran. Ñu nekkoon fa nga xam ne kat moom la ñu indee Alquran, importance bi nga xam ne am nañ ko, ñoo am yuñ ci jotoon a lim. Tey nag bunt bi nga xam ne moom la ñu duggaat mooy indi importance bi nga xam ne Alquran am na ko, waaye it duñ ko def d'une manière partielle, dañ koy def d'une manière partielle, ndax yi fi jot a jaar yëpp dañ ko doon def d'une manière générale, maanaam généraliser yëpp rek, wax Alquran boo jëlee kaamil bi yëpp rek importance bi mu am. Waaye suñu borom dafa defaat ci Alquran am ay saar yoo xam ne kat dañoo ëpp garaat yeneen yi, ku ci nekk mu beral la ci loxo, loolu dafa amaat ci biir. Ba tax na yenn ci saar yooyu la ñuy dikk, mënuñoo dikk ci lépp, waaye dina ci am yenn yoo xam ne dinañ ci jote ñëw incha allah. Yooyu bokk na ca biñ ci njëkkee mooy bi nga xam ne kuy ibbeeku moom koy commencé, te mu nekk ak ibbeeku moom ci boppam, muy Fatiha, muy saar boo xam ne kat benn saar ëpp ko dayoo ci biir Alxuraan. Bokk na ci saar yi nga xam ne mooy saar yi gën a màgg ci Alxuraan, mooy saar bi gën a màgg ci Alxuraan sax nag. Waaw, bu ñu loon laaj tey ji ne ban saar moo gën a màgg ci Alxuraan, dañ naan Fatiha mooy saar bi gën a màgg ci Alxuraan. Suñu borom wàccee ko ci ki nga xam ne moo nekk suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te mosu koo wàccee ci benn yonent nag, mosu koo wàccee ci benn yonent. Boo demee ci hadiisu Ubay ibn Kaab, hadis boo xam ne nettali na ko, ñu jëlee ko ci Tirmizi yi, mu ne suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam de nee na li nga xam ne moo nekk Alxuraan de mësta wàcc ci Tawraat, mooy li ñu wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa, waaye it mësta wàcc ci Injil, mooy li nga xam ne moom la ñu wàcce woon ci Iisaa. Waaw, te mësuñ koo wàccee ci benn yonent nag, benn yonent mësuñ koo wàcce ci moom. Waaw, te mësta wàcc fenn, ci ki mu wàcc rek mooy ci suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu da lay wan dayo bi ak màggaay bi nga xam ne am na ko. Muy saar boo xam ne it ay aayam tollu nañ ci juróom-ñaari aaya, 7 aaya, ba nga xam ne ay tur sax bari na ko ci, muy ummul kitaab bokk na ca, muy li nga xam ne moo nekk ndeyu téere bi, mooy ndeyu Alxuraanul karim ci boppam. Moo nekk numéro 1 it, waaye ci niñ wàccee kat am na saar yoo xam ne ñoo ko njëkk a wàcc, lu mel ni iqra bismi rabbika lazi xalaq moo ko njëkk a wàcc, muy suratu xalax moo ko njëkk a wàcc foofu. Ndax après suratu xalax googu ka ca toppaat moom moo nekk suratu xalam. Waaw, suratu xalam tamit ba tey moom moo ko njëkk a wàcc, mooy nuun wal xalam wa maa yasquruun, moom moo ko njëkk a wàcc it ba tey. Waaye it ba tey surat Muzammil mooy surat numéro 73 ba tey it moo ko njëkk a wàcc. Ba tey tamit surat numéro 74 muy surat Mudassir moo ko njëkk a wàcc, muy yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyaabaka fatahhir. Saar yi nii ñeent yi ma fi jot a lim yi yëpp ñoom ñoo njëkk a wàcc li nga xam ne moo nekk Fatiha. Kon Fatiha ñeenti saar jiitu nañ ko ba mu soog a ñëw wàcc, kon moo nekk juróomeeli position la ñëw occupé. Muy saar bu màgg boo xam ne it bu am historique la, ndax ni mu demee mooy suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Màkka doon fa dund, moo yenn saxaaba yi nga xam ne néewoon nañ lool doole, ña fa nekkoon dañ leen doon buntu xatal di leen sonal. Dem nañ dema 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 dem ba yegg ci ñoom kat ne kenn bu mu jëndanteeg ñoom, kenn bu mu jëflanteeg ñoom, bu kenn demati seen kër, bu leen kenn jënd, kenn bu keneen jaay. Bi loolu amee ba am un jour saxaaba yeeg suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam toog, waa Màkka daal fay indi lu mat 7 conteneur ci gàttal. Waaw, ay conteneur, ay njëgg yoo xam ne dañ ko faa indi woon. Ci suñu jamono jii mën nañoo wax ne ay conteneur a tolloon na ci 7 conteneur. Bi conteneur yi yegsee, yéeféer yi ñëw jël mbir ma partagé ko di ca ñaawul jullit ñi lool, ba nga xam ne booba xolu suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma ngay nekk ca conteneur ba, nekkeen goo xam ne bëggoon na ñim nekkal nii it ñu am ci. Waaw, waaye nag loolu mënta nekk moment booba. Suñu borom subhaanahu wa taala nag ñëw nag bëgg koo indil xéewal boo xam ne mooy remplacer conteneur googa, 7 conteneur yooya. Ci la woo Jibril kat jox ko lii nga xam ne moo nekk Fatiha.
Boole kook ay malaaka yoo xam ne mosuñoo wàcc ci kaw suuf, ñu bari lool. Malaaka yi ñëw indi li nga xam ne moo nekk Fatiha, jox ko suñu yonent bi, daat ko cee bégal. Waaw, daat ko cee bégal lool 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 sax de. Waaw, bégal gu amul benn dayo nag, bégal gu mag bu màgg a màgg màgg. Waaw, ne ko suñu borom de wàcce na ci loo xam ne mosu ko wàccee ci benn yonent, te mësta wàcce ci asta am ci Alxuraan tamit, muy Fatiha gi mu ne indil, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, mu ne indil na la ko, jox la ko de, muy xéewal goo xam ne képp ku ci jàpp, bis boo ko waxee dugg àjjana. Waaw, bis boo ko waxee dugg àjjana. Waaw, Yàlla dafa ñu tawfiix ba ñun, macha Allah tabarakallah, ñu dugal ko ci biir julli gi, nga xam ne chaque jour di nga ko wax 17 fois, fekkee yaa ngi julli normal di nga ko wax 17 fois. Waaw, loolu rek mën nga cee déggee ni ki nga xam ne dafay julli 7 fois, heure bu jullee rek tëj buntu safara mi. Waaw, Jibril na ko suñu borom moo la ko jox, boo waxee benn saar boo benn aaya boo ci wax, ñu tëjal la li nga xam ne ko buntu safara. Waaw, nga ne bismillahi rahmaani rahim, ñu tëjal la benn buntu safara. Nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, ñu tëj beneen, ba nanga koy jeexalee ñu tëj sa buntu safara yépp ci journée bi. Loolu boo ko jàngee 7 fois, 17 fois ci journée bi, da ngay gis ne kon yow booy faatu di dugg àjjana. Loolu am ca, waaye it mu doon mbir moo xam ne di suurat boo xam ne it màgg na màgg goo xam ne moom rek moom moo am conversation, maanaam waxtaan boo xam ne yow da ngay waxtaan ak Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne Ibnu Kasir indi na ko, rawaxu Muslim, jëlee ko ci Muslim tamit. Ibnu Kasir mu ne suñu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga xam ne moo nekk Fatiha waxtaan la diggante jullit bi ak Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne jullit bi bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, waaw, Yàlla da koy tontu. Waaw, Yàlla ne ko ah, sama jaam bii di nangu ne maa ko moom. Waaw, sama jaam bii moom de nangu ne maa ko moom. Waaw, mu continuer arrahmaani rahim. Waaw, suñu borom ne ah, sama jaam bii de nangu ne man maa koy xéewalal ci lépp. Waaw, sama jaam bii de nangu ne maa ko moom, nangu ne maa koy xéewalal ci lépp. Waaw, noonu nga koy continuer. Waaw, siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Waaw, suñu borom ne sama jaam bii de lim wax fii nii yëpp ci man, waaw, lu mu ma ñaan mu may ko, defal leen ko lim bëgg, lu mu ma ñaan rek dama koy nangul. Waaw, moo tax heure boo jàngee Fatiha ba pare ca fin ba nga dégg ca amiin. Waaw, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Waaw, muy saar boo xam ne foo nattu màggaay ba weesu na ko, foo natt màggaay ga rek wax dëgg fa Yàlla weesu na ko. Waaw, waaye xam naa dañuy bàyyi ba suñ cours bi di ñëw incha Allah, dañuy yemale fii, boo defee bii di ñëw ñu dugg ci indi ci yeneen ni yaatal incha Allah. Ñu ngi jégalu si kàddu yu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.